Salaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ci suñu fukkeelu jotaay ak juróom-ñaar ci jotaay weeru koor. Ba tey ci jikko yi nga xam ne jikko yi lislaam la, jikko yi al afu, mooy baale. Lislaam day soññe ci baale ak di jëllale. Suñu Boroom tabaraka wa taala nee na: xuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Toujours del jël ak baale te ngay digle lu baax, tey du mooyu ñi nga xam ne dañoo réer wala dañu la réere ba di la dëkkal foo dëkkut wala di la tuumaal loo xam ne nekkul ci yow. Suñ Boroom tabaraka wa taala wax ne: fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Koo xam ne yaa ngi baale, di yéwénal, di baaxal, suñu Boroom moo lay fay. Loolu rek doy na ci màggug baale, ndax payug suñu Boroom tabaraka wa taala lu koy maye rek ab julit war na caa xër. Borom bi dellu wax ne: wal kaazimiina al ghayza wal aafiina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin. Bi muy wax ne ñi ragal Yàlla, ñi nga xam ne ñoom la dikk xéewali aljana ya, tudd na ca seeni melokaan ne ñoom dañuy denc seen mer, ndax kii baale mooy ki mën a denc meram, waaye mer mi su génnee rek baale duutu fa nekkati. Wal kaazimiina al ghayza wal aafiina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin. Suñu Boroom bëgg na ñiy rafetal, ndax ku ñu def lu ñaaw wax la ko, wala ñu def la ko delloowoo ko, kon yaa ngi rafetal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne: ma zaada allahu abdan bi afwin illa izza. Suñu Boroom tabaraka wa taala du dolli ab jaam ci baale gu muy baale lu may tedd nga, lu muy teraanga, lu muy ak yëkkatiku. Lu mu gën a baale rek, suñu Boroom gën koo yëkkati. Bokk na ci meññeti baale googu mooy suñu Boroom tabaraka wa taala fay gi mu koy fay, ne fa ajruhu ala Allah. Kon ku bëgg suñu Boroom tabaraka wa taala di la jéggal, da ngay jéggale, da ngay baal jaami Yàlla yi, di jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet ci ak baale, di du mooyu lu baree bari, mel ne sax yëgoo ko, di delloo ak ñaawal nga di ko jeñe ak rafetal. Ku ñaawal jëme ci yow, la ngay fanqe ñaawal ga mooy ak rafetal. Idfa billati hiya ahsan. Li ngay jeñe lu ñu jëme ci yow ci lu ñaaw, nga bëgg koo jeñ mu dem, jeñe ko ak rafetal. Li nga xamee ne tey bu barab taqoon, la koy mën a dindi mooy ndox mu set wecc, mooy mën a dindi taq-taq ba. Waaye soo andee ndox moo xam ne moom itam setut, taq-taq ba day gën a tasaaroo rek. Moo tax kon ku def lu ñaaw, boo bëggee ñu bañate la koo def, li koy fanq mooy nga rafetal rek jëme ci moom.
Waaye boo ne man lu ma waay def ma delloo la ko, kon doo noppalu, ndax dañ la continuer di la def rek. Mu ne fa ida allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Nee na kooku nga xam ne moo doon jëme lu ñaaw ci yow ngir noonu gum la noonu, boo dee jëme ci moom lu rafet, dana mujj nekk ab xarit, ab soppe. Wa maa yulaqaaha illa allazina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu xazin azim. Suñ boroom nag ne loolu lu jafe la, ku yar bakkanam lool ci muñ, ak nag sax koo xam ne suñu boroom moo ko dimbali, defal ko cër bu yaatu ci muñ. Ndax muñ dafa mel na ndab la, ndab yi tolloowuñu, ñoo xam ne ndab yu yaatu lañ yor mën a muñ lu baree bari, am ñoo xam ne ndab lu tuuti lañ yor, tuuti lañ leen di def rek ñu naan yaa ngi may bëgg a jot nag, yaa ngi may bëgg a jot, maanaam kon sama muñukaay fees na, da ngay dégg ku koy wax, wane na moom foofu la mën a yem ci muñ. Moo tax ñuy ñaan muñ gu yaatu, rabbana afrix alayna sabran, Yàlla Yàlla na nga nu sotti ak muñ. Borom bi dellu wax ne wa in taafu wa tasfaxu wa taxfiru fa inna Allaha xafuru rahim. Su ngeen dee baale, di jéggale, di jëllale, suñu borom tabaraka wa taala day ku yaatu ak njéggal la, ku yaatu yërmande la. Baale moom nit ki def la loo xam ne xëy na sax moom jotu laa balu, waaye yow yaa ko bañ a topp rek daal di koy baal, donte xam na ne yëg nga lim la def. Jëllale nag mooy wan ko ne sax yëgoo lim la def, wane woo dara ne yëg nga lim la def, da nga ko jëllale mu jàll rek. Jéggale nag mooy su fekkee nag moom yëg na ko bay jéggalu, nga jéggal ko. Jéggale ki koy def loolu ku gañe bakkanam la, ndax bakkan bi moom li muy bëgg mooy fayu. Bakkan, bakkanu kese rek, ndax inna nafsa la amaaratun bisu, bakkan bu ñu yarul ci lislaam moom dafay xëcce jëme ci lu ñaaw. Bokk na ca la muy xëcce nag mooy bu tooñut it ku ko tooñ moom la muy bëgg mooy delloo la tooñ gi. Te seytaane itam nag moom it loola da koy bëgg, da cay xiirtal doomu aadama, ndax moom li mu bëgg rek mooy doomu aadama yi noonoo. Li ko gënal ci luñ koy defal ci yàq mooy féewale ay doomu aadama, ñu ŋaayoo, ñu taqali ko, ndax bu boobaa lum naroon a def ci ñoom ñoo koy def ci seen bopp. Duutuñu yéenante lu baax, ñooy jëwante, ñooy yàqalante ay alal. Lu ne kenn ku ne loo yaakaar ne boo ko defee sa moroom mu metti rek yaa koy def, bu fekkee noonoo xas na am. Moo tax lislaam di bëgg juyoo su amee rek ñu daal di gaaw defare, ñu daal di juboo, ndax bala caa seytaane profito. Moom la borom bi ne qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna sheytaana yanzagu baynahum. Waxal sama jaam ñuy wax la gën a rafet, ndax seytaane kat day profito ci wax yi ngir féewale seen diggante, ngir taqale leen. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne seytaane day naagu na ñi nga xam ne dañuy julli ñu jaamu ko, ñooñu moom duutuñ jaamu seytaane. Waaye nag li mu dese nag nee na muy féewale seen diggante, fexe ba ñuy béjoo ci seen biir. Boobu ñu tuumaalee ummul muminina Aïcha radiallahu anha, te mbokkam baayam mu ñuy wax Mistax bokkoon ca ña ko doon siiwal aka tasaare wax ja, baayam Abu Bakar moo ko daan dundal, moo ko daan jox ab dund, ndax day doomi ndeyam. Mu ne nag moom kon day téye li mu ko daan jox, ndax gannaaw ñi ngi tuumal doomam, moom mu bokk ca ña koy tasaare ka siiwal te amuñ ca benn tegtal bu wér, lu muy yàq der la rek, kon duutu ko dundal. Suñu borom ci la wàccee aaya bi, wal yaafu wal yasfaxu ala tuhibuuna an yaxfira allahu lakum. Na ngeen baale, na ngeen jéggale, xanaa bëggu leen suñu borom tabaraka wa taala jéggal leen.
Abubakar bi mu déggee aaya bi dafa daal di giñ ne du dagg dépense bi mu doon def ci Mistax moomu, duutu ko dagg. Te fekkoon ne njëkkoon naa giñ ne duutu ko joxati dara, waaye nag bi mu déggee aaya bi dellu na gannaaw, ndax borom bi nee na woon: wala tajalullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna annas. Ngiñ loo giñoon bu njëkk bu mu dox sa diggante nga delsiwaat def lu baax, donte da ngay kafaaral ngiñ la. Kon mu delsiwaat topp ndigalul Yàlla ak ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci continué waat lu baax loolu mu doon def, nga xam ne li nga ci mën a jële mooy jéggaluk suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag jikko jooju jullit na ko jikkowoo, ndax bokk na ca lam koy defal mooy day amuk dal, day ne ci jàmm. Waaye su fekkee foo toll yaa ngi ci fayonte, noonoo di dox sa digganteeg nit ñi, doo am jàmm, doo amuk dal. Foo toll yaa ngi xalaat, yaa ngi bëgg a xam ñeneen ña lu ñu lay fexeel, ndax koo fayu ci moom it ba mu yëg ne mer na, moom itam bay boo nga xam ne moom it ma ngay waajalaat lu mu jëmewaat ci yow. Su ko defee nag ci delloonte rek ci ngay nekk. Liñ naan kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu du noppalu. Kuy tooñ moom du mucc, waaye kuy fayu itam nag doo noppalu, ndax foo tollu yaa ngay defante rek. Waaye kiy jéggale nag dug ñàkk fayda, dug ñàkk a mën a fayu, waaye topp ndigalul suñu borom tabaraka wa taala mi ko digle, ak itam bëgg am jàmm, bëgg a séq ak nit ñi jàmm moo gën séq ak ñoom aw ay, ndax day mujj dootoo tal sa bopp, dootoo tal li la fi indi, foo nekk ci ab béjoo rek ngay nekk. Kon nag jikko jooju di al afu, muy baale, metti na lool ci bakkan nag, waaye jullit bi na ko jéem a tàggat bakkanam rek. Su ko defee dana mujj jikko jooju nekk jikko. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.